Wax na. Ñi ñu jàpp ñëpp dajale leen dugal Rëbës te defuñu ci dara, defuñu dara, wax na ci. Cheikh Tidiane Dièye mi Cheikh Dieng tuumaal 13 milliards ca Touba ak beneen koppar ñu dem ci wàllu oto bi, ndax bind na ci wax? 8 milliards yi ñu ñëwoon dañ koy joxe Bakel daaw, waa Bakel toog di xaar.
Oui, te dara xewul.
Ndax bind na ci wax?
Dara.
Touba gi dund assainissement te gis ñu ci benn benn taxawaay, ndax bind na ci wax?
Dara.
Banlieue bi koy dund, ndax wax na ci? Groupe de presse yi ñu xoj te war leen dimbali su bëgguñ xëy di leen néewal doole, ndax wax na ci? BTP bi ñu tëjoon ba nit ñi dem ci semeur fi mu toll nii ba amatuñ ñu dundee, ndax wax na ci? Kon man dama gëm ni waxam ñaar rek ko tax a wax. Mooy daa wax pour yàgg na ci suuf, bëgg nañ, bëgg na ku ko xamaat, mbaa mu wax pour diggante problème bu mu am ak Pape Alé Niang. Bu dee seen problème ñoom ñaar rek, nañu wéet fa la ñu lijjanti ko. Moo xam bu ñuy wéet xeex, ñu wéet xeex.
Ñoo xam.
Ñoo xam lu ñu def, ñoo xam.
ñu tojante bopp seen
Parce que nag Sénégalais li leen war a yee, ñu war cee yeewu, mooy ku mel ne Bara Ndiaye ak Guy Marius Sagna. Moo war a yee Sénégalais yëpp, ñu war a yeewu. Guy Marius saa bu waxee, luy wut yu jëm ci poosam lay wër. Saa bu waxee, Bara saa bu waxee day wut lu neex nit. Saa bu waxee gii, saa bu waxee lu jëm ci poosam lay wut. Bara saa bu waxee lay wut lu neex nit. Ki nga xam ne saa bu waxee pour lu jëm ci poosam la, kooku saa buy wax yoonam nekkul ci la intéressé nit ñi. Wax ji nu mu neexee ba mu jot ci li muy wut lay wax, donte bu dee fene yi yitteelu ko, bu dee lu arrangé wut nit ñi te arrangé ko tim, loolu lay wax. Ki nga xam ne it moom it saa buy wax lu neex benn nit lay wax, kooku it lu neex nit ki, bu dee aw fene nga ceet fen wa lay wax, parce que lu neex nit rek moo ko tax a toog di wax ngir intérêt bam cay am. Moo tax nag sénégalais bu ñu yeewut ci ñooñu du ñu mës a yeewu. Kooku nag bu ñu xëyee bis gis Laasane bind, dañ koy jàppeem Guy Marius Sagna mu wax rek wala Bara Ndiaye. Loolu mooy dëgg ay satu amul leneen.
Oustaz, yaay tëj.
Alhamdulilah.
Doudou Coulibaly mi ngi xaar nag, bu ñu paree rek, bu ñu jógee rek Doudou toog.
Doudou, waaw, mi ngi ñëw ci kanam léegi. Man de RTS, wax dëgg Yàlla, du ma ci sori quoi, parce que déjà Addis ak Modou wax nañ ci, yow itam wax nga ci. Mais bon, li may wax rek mooy nañu xool d'abord kan mooy Pape Alé, fan la jógee ba dal ci RTS, ak lan moo ko fa teg. Loolu nit ñi war nañ ko seet bu baax a baax, lu tax ñu nommé Pape Alé comme directeur général de la RTS. Loolu benn la. Beneen bi mooy nañu fàttaliku bi muy soog a ñëw, am na ay décisions yu mu fa bëggoon jël. Syndicat bi nekk foofu, ñoom Mama Moussa Niang taxaw ni ko du ci dal. Mel na ni loolu delluwaat na ci ginnaaw. Bu jëlaatee décision bi léegi, li ci kanam nañu toog ñu xaar lan mooy xew à la suite de cette décision bi nga xam ne jël na ko, supprimer mbir yooyu nga xam ne def na ko. Pour ce qui concerne le groupe Futurs Médias, man dama jàpp ni c'est vrai que tooñ nañ leen ci dans ce cas précis, mais ñoom tam def nañu ay njuumte ci ay seen doxalin vis-à-vis de l'ancien régime par rapport ak seen ay sorties yi nga xam doon nañ ko def, notamment ay responsables yoo xam ne ñi ngi foofu doon ko jëmale ci régime bi fi nekkoon de façon injuste. Te man loolu dama jàpp ni lu injustice la. Résilier contrat bu doxoon seen digganteeg LONASE, loolu beneen affaire la. Mais leneen li indi jafe-jafe yi tax ñu dagg contrat yooyu itam, wax ci lu jaadu la. Loolu moo di man de diirub li fi président Macky Sall nekk ci réew mi, musuma dégg groupe boobu ñu ne dafa am ay jafe-jafey koppar, fay salaire wala nangam ak nangam, tout ce que vous voulez, musul am. Ba ñu doon leen jiiñ naan leen kat yéen da ngeen di faral kee wala da ngeen di faral këlee, ndax ñoom, parce que nag kuy déglu RFM di seetaan TFM di nga comprendre un peu ñoom ci ban position la nekk. Man jàpp ma ni dañ doon faral qui que ce soit. Au contraire, dama doon gis ay nit ñoo xam dañ fa doon liggéey, ay journalistes ak yeneen ak yeneen, léeg-léeg ñu dal dal bu metti ci régime bi fi nekkoon. Man nag Adama Fall as gor en tout cas, parce que tam lépp nag dañ ko teg ci cadre ngor, parce que fii ñu toog di wax nii, c'est vrai que ay caméra ñoo toog di ñu filmer, mais ay nit ñoo leen di contrôler, di leen orienter. Donc ay nit, des êtres humains, ñoom ñoo nekk groupe Futurs Médias. Nit ñooñu nag dañu am pour di sàmm seen ngor face à certaines situations. Man bu ma nit di defal teraanga, wax dëgg Yàlla.
Man dinaa reconnaissant quel qu'en soit le prix bi nga xam ne mën na man waaye mën na ma cee fekk. D'accord, bu ma nit di defal teraanga, ma xam ne lii sama teraanga ci la nekk. Man waxuma waxu Youssou Ndour. Youssou Ndour def na devoir am, la mu doon def def na ko. Ñëpp ñëpp nangu nañu ni que groupe Futurs Médias, ñoom ñëpp seede nañ ko ni Youssou Ndour musul yónnee message ne la waxal ma kii wala defal ma lii, doxalee ne liggéey bi. Ay professionnel la jël teg leen fa ñuy liggéey, ñuy doxal seen liggéey de façon professionnelle. Donc moom la ko war def na ko. Am na sax ñuy wax ni léeg-léeg, wóoruma, mais nee nañu léeg-léeg mu tëgg concert pour mën a fay ay concert, pour mën a fay ay salaire. Loolu yëpp tam lu yanu maanaa la. Kon nga xam ni moom wax na ko ba tàyyi ne moom groupe Futurs Médias xaalis bu am solo génn fa ba di ko jariñ moom. Donc jàpp ma ni dara dina fa jógee di ñëw ci moom. Mais ña fa nekk aussi ñoo war groupe bi ni muy doxee. Nit boo nekkee ci benn position, da nga koy assumer pleinement. Boo nekkee ci dara nga xam ni lii arrangé na la, parce que aussi ñoom jàpp naa ne ñoo xeex, bokk nañ ci ñuy xeex régime bi fi nekkoon ba ñu jógee fi en fait, parce que dañ doon jàppale ouvertement ñi nga xam ne ñoom ñoo fi ñëw actuellement nii. Léegi nag bu lii ñëwee ba dal ci seen kaw aussi, il faut que ñu am courage u assumer ni que lii ay conséquences la yoo xam ne dafa ñëw à la suite de ñoom loolu nga xam ne doon nañ ko def di leen jàppale pour ñëw ci pouvoir bi. Te nag boo jàppalee koo xam ne moom buggul nga jàppale ko, soxlawul sa jàppale, li nga koy def di ko def ay clin d'œil ak yooyu yëpp neexu ko, jarul nga ciy sori, parce que aussi Yàlla rek moo fi nekk. Ah, donc man maa ngi def sympathie ak ñoom, wax dëgg Yàlla. Waxuma la dagg ay contrat, mais yeneen yu gën a garaaw dina dal seen kaw. Loolu moom c'est clair. Voilà, parce que non, non, non.
Waa ji moo fi taxaw sax ne ku ma xeex ma xeex la.
Moo ko wax.
Waaw, mais nag la question mooy est-ce que lii tudd, maanaam li ñuy tuddee xeex dëgg-dëgg, ñi ngi ko koy def moom personnellement? Est-ce que moom personnellement dañ ko koy xeex aussi?
Moom dama jàpp nag dañ koy xeex.
Voilà, donc groupe Futurs Médias du benn nit quoi, du Youssou Ndour, du nangam ak Youssou n'est pas ni Youssou mooy personne morale bi, peut-être moom moo def yëfam, mais nee naa la dafa jël ay professionnels jox la ñu leen liggéey.
Moom mooy xeexaate kay.
Ñoo war a jël seen ay responsabilités nag. Parce que nag aussi mënuloo mu Youssou mënut a nekk au four et au moulin, ce n'est pas possible. Du jinne, du malaaka, du leneen. Mënuloo la maanaam effet wu super étoile. Mais kooku c'est la mer à boire, sëñ bi. Te dafa am ay salaires yu diis yuy génn foofu tamit. Ak yeneen ak yeneen. Taxaw ngeen dégg ngeen ko mu ne man 1000 emplois la créé. Mel ni nag ku koy bàkko, et à juste raison aussi. D'accord, à partir de ce moment nag, des responsables yi nga xam ne ñoom ñoo gérer groupe Futurs Médias, ñoom nañu assumer loolu, ñu fexe ba téye kër gi ba du daanu nag, ñu am jom, fulla ak fayda nag. Loolu affaire bi loolu la aussi. Ah, ma waxuma nag ñu jéem nekk fi nag dañuy xeex état, parce que ay état kenn mënut a xeex ak moom. Mais am nañ fulla wuti yeneen partenaire, même bu dee sax da ngeen di, même bu ko jaree sax nga tëj TFM Sénégal parce que dàq nañ la, nga gàddaay nga dem installé ko ci meneen réew, Sénégalais yi di ko seetaan à partir de là-bas, pourquoi pas?
Maa la wax loolu.
Ah voilà.
En tout cas jërëjëf mbokk yi.
Balaa ngaa tëj, dalal leen seen xel. Am na ñetti kilifa yu mag yu wax tricole.
Ah bon?
Ñaar ñi ñu ngi fii, kenn ka bitim réew via beneen kilifa gu mag. Fa laa yem.